Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbale xuy gonjox. Ma wax la li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi ne àllaa ku bër tuuma leen nëbb leen li planète di tegal ci table ji. Déglul ma wax la. Yëgle kaay gi ne kañ doon toppeeku et blessure, waa maanaam dóore ak gaañe. Yëgle kaay gi naan mante tey ko moom ci jëmi boppam laa la wax. Fi mu toll nii tembe mbir ma mujj noonu ko toppee ku faat doomu aadama. Yëgle kaay gi ne waa moom kamu faat nag moo di faru rakk jax moo fii rek la ci dugalam du la ci dugal maa xam. Yëgle kaay gi naan man lu ci am ba des daal, moom ci jëmi boppam laa la wax yow da koo jam bu gën a ñame tànkam nu ngoy. Kii sant Saar daala doon génn ak rakki kii sant Ba. Xëy na diggante ba ci jëm boppam moo neexul kii sant Ba, mu jël paaka jam, ñu daal di karkaral jàpp ni ko yow kat ñu ngi lay toppe ku gaañ nit te tay ko. Ca kaso ba leen ko yëgle leen ka nga xamante ni moom nga jamoon mujj na faatu. Fi mu ne kenn toppeetu la lu nu mel. Xam nga lu lay toppe mu naan di xulli bët ak xalaam xalaame ak di layam layam mi, ñu ne ko ku faat doomu aadama dëgg lees lay toppee. Ay waay ay waay, wàllum borom ñaari tur yi la. Yëgle kaay gi naan man woo popam ndekete waa popa ngeen ci jëmi boppam jël nañu seen wàll. Waajan fa jàpp, xam nga luñ koy toppee mooy jëfandikoo koo xamante ni yéen ñaar yéen a yem lu ngeen am, maanaam góor ak góor. Yëgle kaay gi naan maam moom ci jëmi boppam sàkku téef ci xale boo xamante ni mën nañoo wax ne gone gu ndaw la gu amagul 18 at. Yëgle kaay gi naan man 12 at képp dong la am. Ubbil yéene kaay bi, loolee ñuy wax aw mineur mooma yegg na ci kawam. Man de xom góor looy mën a yëg ci sa moroomu góor. Ay borom ñaari tur yi ndekete ñoo nga ca tóoto gin kuy raxas si watax. Yëgle kaay gi naan man moo jëf jée jile waa ji ci jëm boppam laa la wax yow ndekete yoo day nax xale bi dëgg la waay def ko ko ba nuppi nag yow yëkkati aw pièce jox ko ni ko doxal. Ndijaayu gone ga ci jëmi boppam moo ñaabar ñaabari waaxu wuti fa nga xamante ni moo di ca takk der ya, ni leen damay porter plainte sama jarbaat bi la de soo yegg ci kawam. Yëgle kaay gi naan man ñu yóbbu hôpital gis ni loola dëgg la. Moo gone ku la def li la mu ni diw ay yooni yoon fan mu ni ca néega mu weddi ko fu ne mu jaar fa ngir nax gaañi. Yëgle kaay gi naan man mujj nañu ko daane jàppees nanu ko. Oy doxal foo jëm fan Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Kii ci jëm boppam laa la wax nara na jeexal ak dundam. Yëgle kaay gi naan man ab sàmm la ci jëm boppam daa waaxu ba ca wetu juma jàkka jooy taax yi kaw. Yëgle kaay gi ne jël buum sa ndamtal boppam di lang. Yëgle kaay gi naan man askan wa daw te daan taral lii lu mu naan damay xaru. Libération yëgle kaay naan man daal ñenn góor yi ci réew ma askanu sunu gaal ah nax leen nag daa yomb de. Waaye ci jëm boppam laa la wax ci Facebook bi la nekk, waaw yor aw turu jigéen ak baatu jigéen ne ay dafay la tudd te tuddul nu ni mel. Ma yow muy góor ca Cees kaay benn dëkk ñaari gaar lan ko jàppe. Yëgle kaay gi naan man moom ci jëmi boppam yow bu la woowee waxi nobel la lay wax, naxtaan la fexe ba lekk ci yow xaalis te góor la baatub jigéen la yor. Bari na ñu mu nax de. Moo nit nan lay mën a lekkee sa xaalis te gisoo ko? Lii dun ci wax kay doxal. Waay waay boo ko gisee sax du ko jarul doxal. Yëgle kaay gi naan man cey réew ma askanu sunu gaal gi lee ginnaaw mbirum ñaari tur yi ci jëm boppam laa la wax faux billet gaa ngi ni xas ci réew ma askanu sunu gaal. 2 milliards yoo xamante ni lépp faux billet la. Yëgle kaay gi naan man moom la ñu jàppati fan ca kër waaja nga xamante ni daa mel ni daa ñagul këram gi di Kër Masaar. Man de Kër Masaar xanaa meneen réew la mu ne ci réew ma askanu sunu gaal gi le lu xew nu ni Kër Masaar. Moo Masaar te ngaa jaay sa kër gi lé faux billet ba ci jëm boppam. Yëgle kaay gi naan man est-ce que jógewul Banjul? Wop pop cey réew ma askanu sunu gaal gi le Sénégal ci jëm boppam moo am fit. Xoolal ñin ni dañoo dajaloo ni dañuy faj ubbi seenub cabinet te dara ci këyit bu baax amuñu ko. Coow li lee di xeex bi nga xamante ni moo am diggante États-Unis, Israël, Iran ci jëm boppam yow mën naa yëngal sunu ko économique de maa la ko mbii mi ñi nga xam ni tem ñoo fekk baax ci réew ma askanu sunu gaal gi lee waa di góorgóorloo ci dëkk ma la limal laa la ba wëtuwu ñu nekk ci guta jafe-jafe génn liggéey mbaa sax jafe-jafe génn ñibbisi. Ah ci dëgg dëgg nañ leen wàllu li jaadu. L'évidence yëgle kaay ne xam nga dispositif sécuritaire bu mucc ayib ci jëm boppam moom la Sénégal teg ci table ji ngir rek ay ressortissants maa la ko mbii mi ca Géejawaay. Yëgle kaay gi naan man marché Sàmb ci jëm boppam moo tàkk ay tablier ay cantine tàkk nii. Yëgle kaay gi naan man lii lu ko taal looloo jara laajte. Daanaka la fa tàkk buñ ko xayma jigéen a xaaju milliard. Lu ko waral ab frigo au court-circuit. Ñii de nee na aw frigo la. Yëgle kaay gi naan man enquête baa ngay dox, dinañ xam ndax moo ko taalam déet. Préfet ba jóg taxaw te naan ay mesures yu mucc ayib des na ko jël ci mbir mi lee. Candidature am dëgg la. Le point ak yëgle kaay naan man moom koy candidat secrétaire général. Gaañi ku nekk di yëglu naan ndax mën naa nekkub candidat am déet. Lu ci am ba des. Vox Populi yëgle kaay ne ONU ci jëm boppam ñoom dëggal nañu candidature Macky Sall. Ubbi yéene kaay bi Abdoul Mbaw yëkkati ay kàddu ku ne xam na kook Macky Sall. Ma nga naan waa UA di Union africaine ci jëm boppam laa la wax déposé nañ li nga xamante ni moo di aw dossier woo xamante ni président Macky Sall la ca siège Nations Unies pour.
Pour le poste du secrétaire général de l'ONU. Lii de mën naa koo confirmer. Na ko doon. Waay waay, am na sañ-sañ mi. Kon nag candidat wu Macky Sall au secrétariat général confirmé. Point actu li gaay ne Union africaine ci jëm boppam ñoo jóg taxaw jàppal ko aw tànk. Abdou Mbow jóg te naan waay waay, kii ci jëm boppam laa la wax, Sénégalais yépp war a jóg tàcc ko moom Macky Sall. Fierté la pour ñépp laa wax. Député bi jóg te naan bu ko kenn sant ci ñun, kooka Mariama Dieng lay wuyoo, mu naan ñun bu ko kenn tudde sunu tur de. Ci dëgg-dëgg ana lu tax nga wax wax jilee? Mu naan góom bi munu gaañoon ba nëgë ni laa la wax mi ngi ni tëjagul. Ñiy waaxu wuti wàllum offensif. Yëgle kaay gi naan man Point Actu kan la? Mu naan ma Bassirou Diomaye Diakhar Faye mii njiitum réew mi, président mboolem seen Sénégal yépp, ku nangoo ku bañ mooy sa président. Mimi Touré ñoom ci seen jëm bopp laa la wax fës nañoo amal am ndaje niki samedi gi nu jëm waa ngir lan validation mooy texte fondateur yi coalition Diomaye président gile. Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina teewam déet? Yëgle kaay gi naan man gis nga de bu teewee lool nag day fësal xaajaloom ak séparation digganteem ak PM faw. Su a yëgle kaay ne xuma Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina teew am déet, waaye coalition bay Diomaye président ci jëm boppam woona ay membre am fa séene waxtaan ak ñoom niki samedi. Loxo dina dem gémmañ de, moom kay di nga fa gis ñoo fa foogewul. Nañ dem ba samedi ak jàmm. Waay waay, dàq ndoo ñaari lëg ci genn saa daa mënta ne ndax lëg dafa gaaw. Walf Fadjri quotidien yëgle kaay naan man moom nag mi ngi mel ni kuy dàq ñaari lëg. Pastef ak coalition Diomaye ana fan la ci jëm ak kan lay valider ak ñan ñooy taxaw tem? Munoo faral ñaar de, faaw nga jël kenn. Madiambal Diagne mbiram daa mel ne am na luñ ci laal ci talaata bile. Ab avocat yëgle kaay gi ne maître François yëkkati ay kàddu te naan justice française bi ci jëm boppam doit agir comme un garde-fou nga ni te naan procédure bi le waay waay politique da koo lal. Xoola autorité yi sénégalais yi ci jëm boppam ba léegi ni mënuñu laa expliquer lu leer ni leen lii lañ koy toppee. Moom Madiambal Diagne mi lee délibéré bi daal des na ko xam ni ki tey jilee. Révélation quotidien yëgle kaay naan man ñenn ci waa Pastef xam nga lu ñu bëgg fi mu toll nii tembe Sonko moom ci jëm boppam laa la wax bàyyi primature ginnaaw leeral yi nga xamante ne moom la indi ci lile. Balla Gaye 2 Franc yëgle kaay gi naan man Baye Ndiaye ne noppi na ngir taxawal gile combat, waaye deful coproduction de mukk kay ak Mansour Ba ak keneen ku mën a doon, parewul pour def coproduction. Balla Gaye 2 Franc daal fi mu toll nii tembe combat la. Balla Gaye yëkkati ay kàddoom te naan amul mbër mu ma ëpp doole ci làmb ji contre Siteu, mu ni dama faux pas, waaye xam ngeen ni Siteu mënu ma. Doy na waar. Mi ngi ak sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel Càkkin Diouf. Jaajëfal nañ ñëpp, bàyyi ñëpp xel itam ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy bàyyi xel. Nit ki bu lay bàyyi xel, yow it itam da nga koy bàyyi xel. Sëriñ Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm, sama waa ji noo def, kontaane naa la, bégge naa la bu baax a baax a baax a baax. Soxna Maguette borom Max Business, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, tarkala di la jox sa wàcc waaye di la kontaane. Laat bool sama waa ji, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Waaye itam di béggi mboolem seen koo xam ne yaa ngi nuy bàyyi xel. Pape Biram Siis borom Kër Moussa, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye borom Okangam, El Hadji Malick, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Okangam di ndox mu baax te sell. Waaye itam di bu baax a baax sama xarit bi borom yaakaar, borom GP yaakaar, borom GP yaakaar, di borom baax, di jàmbaar. Waaw kay, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ak waa GP yaakaar ki yëpp. Waaw, GP nag mooy jël ay bagages, moo xam nga jëlee ko France indi ko Sénégal, wala nga bëgg ko jëlee Sénégal yóbbu France. Donc maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko bëggee, di ko kontaanee, di kontaan ci le maire de la commune de Gossas, Adama Diallo, ak mboolem seen koo xamante ne rek yaa ngi nuy bàyyi également xel. Donc mbokk yi, coowul suuf li ca Yaraax, lu jiitu loolu itam ñi commentaire ñëpp maa ngi leen di bëggee. Ko commentaire ma tudd sa aw tur, maa ko diggee te incha Allah rabi noonu laa koy amalee. Donc waaye lu jiitu loolu nan teewlu coowul suuf li nga xamante ne moo am sa Yaraax ba nëgë ni coow laa ngi jombaa jonge. Mbokk yi, wàllum foncier la te saafara su jur jàngoro la te li naan lii raam ci ñag bi la jëm. Nañ artu ñi mën a wax nan wax balaa leneen di ci xew. Ku baax, ginnaaw buñ la nuyoo, wax nu loo xam ci mbir mi le. Waaw, nag nu wax liñ ci xam nag de A à Z, bu nu ci nëbbu dara nag. Waaw, lu mu bari bari waxal, lu mu tuut tuut waxal. Bisimilah.
Waaw, loolu dëgg la. Problème bi de boobu ba léegi yaa ngi gis suñu maam yi, suñu papa yi, de boobu ba léegi ñoo ngi siy daw.
Waaw.
Di siy daw guddee bëccëg.
Waaw.
Ñun nag lu ñu si xam bëriwul.
Ah, bu bëriwul moom.
Juddoo ñun ay tout tànk lañ.
Waaw.
Yu ndaw lañ. Ñun fii lañ xam, fi lañ def lépp.
Waaw kay, laajal.
Ñun mooy ndigal bi li suñu maam yi jox, suñu baay yi, suñu yaay, ndigal bu ñu jox boobu la ñuy doxee. Parce que ñun fekkeew ñu.
Waaw.
Ñoom ñoo fekkee, ñoom ñoo jënd.
Waaw.
Waaw, waaye ñun ñoo ngi toog.
Di xaar. Waaw, ñoom daal nee nañ ndigal daal la ñuy xaar, li leen seen waajur yi digal ni leen mbir mi nii la demee, lii ngeen ci war a def, lii ngeen ci war a wax. Ñoom nee nañ ci loolu la ñuy tàmbalee, ci loolu la ñuy yem. Nu yeggale ay kàddoom, déglu leen ko rek, déglu leen ko.
Boobu la ñuy doxee.
Waaw.
Parce que ñun fekkeew ñu. Ñoom ñoo Fekkee ñoom ñoo jënd.
Waaw.
Waaw, waaye ñun ñoo ngi toog di xaar.
Waaw.
Ñun suñuy parents yi digal ne ñu fii la, foofu la ñuy jëm.
Waaw.
Barki Serigne Touba, te bañ ñu si dara nag.
Waaw.
Waaw, ñun lii nii titre foncier bi, lii gars yi di coow nii affaire këyit bi.
Waaw.
Ñoo ngi toog rek ne pat. Waaw, jàpp suñu ñàmbur.
Pat lañ wax de.
Waaw, xam nga yàqamti saaga. Waaw, yàqamti xeex la, am ñu ko waxee.
Déet.
Waaw, noonu la demee.
Njëkk saaga yàkkamtee xeex la, loolu la ñuy wax. Boo déggul wolof da ngay laajte goos. Njëkk saaga yàkkamtee xeex la. Waaw, fii nag kenn saagantew fi bay xeex. Waaw kay, ñu ne di revendiquer sunu suuf kay jër te saagante ak xeex doxal. Yéen papier yi lu ngeen ci wax étant comme jeune maire yeeg paa yi xamuñu ndax lii acte de vente la am déet. Yéen xanaa war ngeen cee xam dara ah.
Waaw, ay acte de vente la si la bindaloon suñu paa yi, bindal ko ñëpp.
Ay acte lu muy wax nii
Parce que boo xoolee dem ba si ñoom Khalifa Sall ñëwee, ay ñoom ma jóob mairie bi, ku nekk ba nga fi ñëwee loolu nga fi wax, da nga ne sa kër papa, sa kër ñëpp, ñoom loolu la ñu am même chose.
acte de vente. Waaw, non, pourtant ni mu ko waxee baax na de. Waaw,
Comme yooyu la problème biir Grand Yoff, comme ñun ñëpp a fi yem. Comme bu mu tànn ñëw tànn xool 22 maisons yi, xool lu ko neex, dugg si koñ yi, gars yi di photo koñ yi, di natt, di mesurer.
22 maisons nag. Waaye 22 maçon nag daa dégg ma naan maçon, 22 maison nag daa bari. 22 maison nga bëgg ni ko cax si yóbbu ñuy natt ak mesurer ci lan? Ah booy goos nag, yow mii nag bàyyil ak ñii seen kër yi nag, bu dee ni ñoom ñoo ko moom. Ah, yéen it seen waajur yi tamit kenn demul ñu des. Booy jënd kay da ngaa war a jënd lu leer. Bu dee leer na nag moom wàccal kër jàmbur yi. Ah,
Xam loolu dafa yomb. De boobu léegi nag ñoo ngi siy woote, di siy woote waat chaque jour, ñoo ngi siy jóg.
D'accord.
Waaw, mais fii kuñ fi téye moom, xam naa ngay natt wala ngay mesurer di nga am problème de, leneen la ñuy waxati.
ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def, ëpp naa def de.
Ñoom depuis ñaata temps lañ commencé ñëw fii di natt?
Yàgg nañ ko def. Ma xool depuis 2000, xaw ma ñaar la ñu wax. Def na instant yi ay 2000, 3 ans, def na 3 ans ñuy dem di ñëw di jaabante di fonto nit ñi si biir koñ bi.
Kon kay depuis 2003 la yooyu, 2020, 2000, waaw, 2002.
Mais ñoom buñu
Non, duñu wax, dañuy ñëw nag. Xam nga da ngay ñëw gis rek ñu sol seen gilet, gaare seen 4x4 foofu. Xam nga ñu ñeneen ñi liggéey, góor ñi liggéey, maire yaa ngi si biir kër gi. Ñu ñëw photo, après ñuy ñëw rek wàcc liggéey, ñu wax ñu ñuy ñëwoon nañ fi di natt.
Non, du wax seen, du wax tur de, du wax tur sax.
Xam nga duñu wax benn tur, dañuy ñëw rek natt mesurer koñi kër yi dem. Mais loolu moom jeex na si quartier bi. Loolu moom ndaw yi jël nañ si matuwaay mat sëkk.
Ah, dootu leen na doo yéen daal bu ma leen déggee dootu leen nangu ñoom ñu ñëw natt si daal sangam, ndax nee nga lool jeex na ci quartier bi, ndaw yi dootuñu ko nangu.
Waaw, ndax suñuy yaay, suñu maam yi bëgg nañ ñu noppalu am jàmm.
Waaw.
Du ñu jur ba pare ñu ñàkk fayda, am suñuy doole toog nii di leen di seetaan. Ñoom dañ ne leen ñu dem toog, ñun ñooy def lépp.
Booy tee ngaa bañ a utiliser doole, xeex bi jaru ko ci.
Ñun boy yu ndaw yi ñooy def lépp. Fii suñu bakkan lañ fi teg si gàttal rek.
D'accord, mais instant bi.
Ah booy nag booy te ngeen a bañ a xeex te revendiquer li ngeen di revendiquer rek. Bu jaree dem ci autorité yi ngeen dem ci autorité yi, xeex moom faju dara de. Fi mu ne yéen lu ngeen nar rek, lu ngeen nar fi mu ne, lu ngeen nar, lu ngeen nar rek.
Li ñuy def ñoo ngi koy dox comme ni ñu ko waxee rek.
Waaw
Suñu mag yi ñoo ngi dem, ñii dem nañu jëm ñaajo lijjanti, am na ñuy dem. Bii ñooy dem fii mairie woote nañ tey stade fii nii baxa yoxo bi fii bu Grand Yoff.
waaw kay, waaw kay, très bien. Waaw kay,
Foofu la gars yi woote dem ba fi ñoom ma jóob ñëwee, ñoom foofu la ñu wax la ñuy daje pour mu lijjanti affaire titre foncier Grand Yoff, ñu lijjanti kayit bi ñun ñëpp.
waaw kay, waaw kay, waaw loolu moom baax na.
Waaw, parce que loolu la ñuy dox nii, ñoo ngi si kawam.
D'accord, mais am ngeen yaakaar que ni peut-être ñoom
Waaw, dina saafaraw daal, am nañ ci yaakaar.
Non, dañuy toog suñu gàlle yi, loolu moom incha allah, loolu moom am nañu yaakaar bu baax, ñoo ngi toog suñu biir gàlle yi, billaahi wallaahi taala. Loolu moom ñoo ngi suñu gàlle yi toog, billaahi, loolu moom dara du ko dindi.
Dafa mel nag foofu dafa bari lu mu fay am côté xaar yàlla googu mbokk yi. Jënd kër, keneen ñëw ni kii fii sama terrain la, kii ni ko déedéet di wa ma jaay, déet acte de vente nangam nangam, coow juddu ci. Coowul suuf ci Sénégal gi war nañ koo lijjanti de. Yow mii sa waay loolu noo ko jàngate?
Non, ni ñu ko jàngatee mooy affaire yabaate la rek.
Ah, déggal.
Affaire yabaate la, parce que yow mënoo toog ñaata at, lu mat 60 quelque temps nga toog, xam nga, toog ba heure bu la neex nga jugee kaaw ñëw lijjanti nax paay, laajte leen ay këyit, nga ne da nga bëgg a defar ay titre foncier, sa bàyyi nga bëgg mu tàlli. Xam nga yenn paay jox la photocopie 40 wan la, nga dem teg lu la neex, foo ne loolu moo la fiy jëlee.
Ah yee, waaye paaye juum nag,
Non,
photocopie lan la ko doy woon exactement?
dafa doon xool ay photocopie comme paay pour xam rek am photocopie tur yi.
paaye juum nag.
Noonu la def nag, jaawale ay tur yi. Moom ñu mu bind sax si tur yi, am na ñoo xam ne pelente na leen, ñooñu sax nekkuñu fi, dëkkuñu fi, ay tur yoo xam ne kenn xamul fuñ dëkk fii.
Am na ay locataires yoo xam ne seen tur te locataires dëkkatuñu fi.
Boole na leen fa ay locataire. Loolu lañ def, bind seen tur dem tribunal.
Waaw
Affaire la yomb yooyu noonu, dem tribunal. Ñun ñaata lañ leen gagné projet, gagné nañ leen projet yi bu yàgg. Ñu demaat jëkkaat tourné waat affaire yi,
Dafa
waaw
ñëwaat defaraat, ñu ñëwaat waat ñu sonn nañ. Suñu maire yi sonn nañ, suñu paa yi sonn nañ, yoruñu dara.
waaw waaw waaw.
Ñu ngi jël avocat suba ngoon guddee bëccëg, yoruñu dara. Lii lañ fi desee kër yi nag. Waaw,
D'accord, mais plainte bi ci ban
Te ah waaye yéen nag yëf yaa ngi bëgg a doy waar de. Ah, yëf yaa ngi bëgg a doy waar de.
dara. Journaliste yi nag ñu baal ma, ñoom dañuy jël di bind ay feuille di bind ku si mel ni kii nu mu tudd,
Ah, ñun taskat xibaar yi déglu leen.
Waaye te ngaa bañ a tudd tur.
Dañuy bind ay soleil, ay jour.
Waaw, te Bul bind.
di bind di teg. Lamine Samba ak tur bi laa fàtte.
Lamine Samba man Lamine Samba ca làmb ja la ne.
Jël affaire yoo xam ne wóorul ñu koy teg si dëkk bi, teg nit ñi fitna. Instant yii nii suñu maire yi nelawuñu, paa yi nelawuñu. Comme massa ñun ñi boy yu ndaw yi nag toog di xaar. Bilaay walaay, dafa doy quoi. Waaw, ñoo ngi siy woo nag président. Di si waat pour ñu ñëw jàppale ñu si bu baax. Waaw.
Waaw kay, waaw kay, très bien.
Premier ministre Sonko, Waat.
Waaw, foofu baax na, foofu moom baax na, waaye bu fi tudd benn tur.
Kon le 22 bi, le 26, waaw, le 26 dañuy dellu.
Kan moo leen wax loolu?
Non, tribunal, projet bu ñu fa am le 26 la gars yi war a delluwaat foofu.
Ok.
Mais mos ngeen taxaw jàng jàmmaarloo.
Ok, waaw kay.
Gagné woon nañ ko ay plusieurs fois yu bëri, gagné woon nañ ko yu bëri tribunal. Mais affaire day jékki-jékki ñu toog rek ñu andiwaat affaire, retouraat, yëkkatiwaat affaire yi. Parents yi nag dañu sonn si loolu.
Waaw.
Nga jàppale moo nekk ci gannaaw.
Waaw, li nekk si ginnaaw si lu may dégg, benn immobilier yi nekk fii nii si autoroute bi nii rek. Yaa xaw ma tur bi laa fàttee. Seen genre immeuble yooyu ñoo nekk fii bëgg leen daan jàppale. Waaw, dëgg bi mooy Ñooñu mënuñu si ñun dara.
daa am ñu leen jàppal tànk.
Fii suñu bakkan lañ fi teg.
Ci Yàlla.
Loolu mooy gàttal, mooy kii bi. Bu dee dañu leen jël seen xaalis avance fii nii pour jël suñu fii nii, ñoo ngi leen di nax, nañ leen delluwaat. Babacar Latir, na nga delluwaat xaalis bi ñu nga jëloon. Dégg nañ lépp li nga def, na nga delluwaat xaalis fi nga ko jëlee woon. Xam nga fii nii gars yi jógewuñu fi tey, jógewuñu fi ëllëg, suñu bakkan lañ fi teg. Waaw, loolu rek la ñuy joxe message.
D'accord.
Dégg nga, moom beneen na loolu message boobu lay joxe, maanaam ñoom jógewuñ fi tey, jógewuñ fi ëllëg, te seen bakkan lan fi gar. Dégg ngeen ko mbokk yi, man foofu laa leen di tàggoo de ci mbir mi, bu jox leen dig daja ba suba ak jàmm. Seen commentaire dañ koy soxla, ndax lii mbir mi war nu ko wàcc noonu. Jërë ngeen jëf.